Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu delluwaat di leen fàttali seen mbir moomu nga xam ni ci lañu yaakaar jëf lu baax, dawal ko ci sunu yoolub ëllëg bu ñu dajeek suñu boroom. Muy mbooloo moomu nga xam ni suñu mbokk Hamadi Gassama ak Malik Salaan ñoo koy taxawal. Ñun ñiit ña nga ca biir ak yeneeni mbokk yoo xam ne yi mën naa wax ne ba ñu ko fi jëkkee wax, waxaat ko barki démb ak léegi, boobaak léegi ñooñu ñu ngi jot ay appel ci ay nit ñoo xam ne ñi dañoo dégg woote bi rek dem wuy ji, ndax ñu mën a bokk liggéeyal sunu bopp ci sunu boroom, liggéey ko ci Alquran, liggéey ko it nag ci ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel ñuy dëkk ak ñoom te nuy jànkoonte ki jafe-jafe. Defoon nañu ca numéro téléphone, am na ku ma ko wax ne ma xam naa ne koor gi moo lay xaw a jàpp. Loolu mën naa nekk, ndax damay faral di jaxase chiffre numéro téléphone yi. Kon léegi dootuñu joxe chiffre bi ci wax, ndax nit dafa doyadi te mën naa cee juumaat. Waaye incha Allahu ni ñu ko defoon daañu ko bind, bu ko defee ñu dugal ko ci biir vidéo bi, ngeen di jàkkaarloog moom. Su boobaa yaakaar naa ne njuumte du ci am. Bu ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaanu tey wi nga xam ni mi ngi jëm ci rapport yi nga xam ni ñoo dox diggante jaam bi ak suñu boroom. Nga xam ni santaane la ak tere. Santaane mën a jur yiwu àddina ak àllaaxira, tere mën a jur sànje àddina ak àllaaxira. Ki nga xam ni moom la yónni woon ci ñun, jaarale ko ci Alquran nag ak ay waxam, xamal ñi li jàkk li jaadu te jekk jëf, xamal ni li jaadoo di te jekk dee jëf. Loolee suñu boroom tabaraka wa taala wax ñu ko, moom ki Yàlla yónni woon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ne ñu loola ca la suñu boroom di sukkandiku ngir atte ñu, atte boo xam ne bii su boobaa kenn kuy réccu say jëfalay récculoo, waaye du lu la suñu boroom topp te du dëgg. Ndax Yàlla day bu tuddee faalun lima yurid, mooy Yàlla defaa kon la lu ko neex. Du def defin woo xam ne wii nag dafay méngoo di ak maandu. Ndax bu dee faalun lima yurid nag mooy al adlu tamit, mooy ku maandu ki. Te waxal na boppam ne inna Allah la yuxliful miaad, nee na moom du dige ba pare di def leneen lu safaanoog la mu dige woon. Te it nag suñu boroom tabaraka wa taala du tooñkat, laysa bi zallaamin lil abid, du tooñkat. Tooñ mooy lan? Defal nangam nga def ko mu fay la safaan ba, bàyyil nangam nga bañ mu fay la safaan ba. Loolu mënta nekk. Moom de suñu boroom moo waxal boppam ne jëf yu baax yi duma ko sànk, inna Allaha la yudia ajra al muhsinin. Mbokk yi, Yàlla fowul foluwul. Li muy wax naan afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun, da ngeen a foog ne dama leen a bind rek pour fo, te yéen ba ngay dem rek après Ñépp dee, après jeex na. Du ngeen dellusiwaat fii ci sama kanam, ma xool seen jëf ya. Lu jara bàyyi xel la. Noonu lañu war a bàyyee xel nag ni kon Yàlla daf ñuy àtte ci yërmandeem. Beneen wax la, ndax Yàlla nag du weddi boppam, du defit lu mu waxutoon ne loola lay def. Jëmmam moo ëpp loolu, subhanahu wa taala. Yàlla daal, Alquran, baatu amal li mu ci ñëw jéggi na dayoo. Yàlla ñaata yoon lañu wax bi ma taamaluuna, bi ma taamaluuna, bi ma taamaluuna, bi ma kaanu yaamaluuna, bi ma kuntum taamaluuna. Fal yawma laa tuzlamu nafsun shay'an wala tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Mu dikkaat feneen daal ne wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa summa wa sa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Suñu boroom di wax ni bés tey jii bu ngeen taxawee ci sama kanam, kenn du leen tooñ, kenn du leen fay itam lu weesu lu ngeen liggéeyoon, la ngeen jëfoon. Mu waxaat feneen ni wax Muhammad Rasulullah, wax leen ne leen jëf leen, Yàlla dana gis seen jëf yi, yonent bi dana gis seen jëf ji, yu jullit ñi way gëm yaat dañu gis seen jëf yi, te da ngeen wëlbatiku nag dellu ci ki nga xam ni moo xam li feeñ ak li nëbbu, moo xam li faddu ak li fàngaaral. Dana leen xamal la nga xam ni moom ngeen nekkoon di ko jëf. Yàlla wax feneen ne fa ama man taxe wa athara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya almawa wa ama man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawe fa inna aljannata hiya almawa. Yàlla ne képp koo xam ni ki dangaa bew fetteerlu, nee na nekk ci àddina ne ko ñàpp rek taf ko ci sa xol bi, nee na boo dee di nga dugg jaxiim te kenn du ko tere. Suñu boroom wax feneen ne képp koo xam ni kii nag jëf yi nga ciy jëf, yi ngay jëf, yaa ngi ciy bàyyi Yàlla xel, ragal ko, nga tere sa bakkan bii muy dem ci lu ko neex rek, nee na boo faatoo danaa la jugal ajjana te kenn mënu koo tere. Mu waxaat ne fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Ndekete yoo ab téere ci la ñuy bind jëf yépp, kon yu baax ya ak yu safaan ya. Yu baax ya soo ko yàqewul jëf ju ko yàq, masalan tey jii ngay joxe di ngistal, ngay joxe sa alal di ngistal, wala boog nga def lu bon te tuubuloo ko, lépp ca téere boobu lañ koy bind. Mu ne képp koo xam ne kii téere boobu nag ñëw nga tàllal sa loxo ndeyjoor ñu jox la ko, nee na dañ la xisaab xisaab bu gaaw, parce que jëf yaay rafet te yomba lijjanti. Nga dellu ci say bokk nag ànd ak mbégte. Wa amma man nuutiya kitaabahu waraa zahri fa sawfa yad'u subura wa yusalla sa'ira innahu kaana fi ahlihi masrura innahu zanna an lan yaxuur. Nee na képp koo xam ne kii nag sa téere ginnaaw nga ko jotee, nee na foofa ngay xame ne lépp dëgg la. Nee na da nga woo musiba ci sa kaw, da nga am naqar, da nga am njàqare, da nga am tiis, da nga am lépp lu metti, ndax jëf yooye dañuy wëlbatikuwaat ci sa kaw. Yàlla ñaata yoon la wax bi ma kuntum taamaluun, bi ma kaanu yaamaluun? Ñaata yoon la wax ci Alquran allazina amanu wa amilu saalihaati? Ñaata kenn xamul. Ñi jàng Alquran sax xanaa loolu dong la ñuy répété boo ko seetee. Loolu li ci suñu borom wone mooy buy wax imaan, amal saaliha moo tax ñuy wax imaan. Gëm Yàlla, jëf ju rafet a koy firndeel, te jëf yooyu la ñuy bind. Suñu boroom nee na jëf yooyu lañuy wuññi bés penc ma. Mu ne qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun.
Nee na dee mii ngeen di daw dana leen jàpp moos, dana leen dab moos. Ngeen wëlbatiku dellu nag ci ki nga xam ne moo xam li feeñ ak li nëbbu, mu xamal leen la ngeen doon jëf. Ne tabaraka allazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli cheyin qadir. Allazi xalaqa almawta walxayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Kon kooku mooy suñu borom tabaraka wa taala, mooy ku màgg ka, moo yor nguur gi ci loxoom, nguur ga ñu mën a tudde nguur. Moo bind dee ak dundu, moo leen bind ngir nag da leen di nattu, di xool kan moo ciy jëf-jëf ju baax. Kon jëf jooju lañ leen di wuññee ëllëg. Yàlla waxaat ne fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan. Képp koo xam ni kii yaakaar nga, séentu nga, jortu nga, foog nga ni, gëm nga ni danga dajeeg sa borom ëllëg, nee na nga jëf jëf ju baax te bul wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, bul bokkaaleeg sa borom kenn. Ndax kat bés boobee kenn ku ci ne say jëf dana fekk nga danga ko fekk mu juuge taxaw sa kanam. Yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdaran wa maa amilat min suuin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baidan wa yuxadirukum allahu nafsahu wallahu raufum bil ibad. Yàlla nee na kenn ku ne bés boobee da nga fekk say jëf, nee na ñu jóore ñu tegal leen ko foofa, ñu taxaw tegal say jëf mu taxaw, lépp loo defoon ci lu baax nag ak lépp loo defoon ci safaan. Nee na safaan booba, nee na dangay naan ngéej nag sa digganteeg la nga jëfoon ci safaan ak ñaawaay ba ak rëyaay ba ak ragluwaay ba. Nee na sa digganteeg moom am dig bu baree baree bare boo xam ne bii doo bëgg sax di ko gis wala xetam di la xeeñ. Yàlla nee na maa ngi leen di delloo xel, ngeen bàyyi ma xel. Yàlla ngi leen di xupp, mi ngi leen di bàyyiloo xel boppam, donte nag moom nee na ku am yërmande ci jaam ñi. Yërmande jooju moo tax mu naan la moytul, moytul, moytul. Suñu boroom wax na ne wa yawma nusayirul jibaala wa tara al arda baarizatan wa xasharnaahum fa lam nugaadir minhum ahada. Nee na bés boobu nga xam ne nee na montagne yi dañuy dox, da ngay gis suuf si nee na mu maase benn maase rek, nga xam ne foo toll di seen loo bëgg a gis ak koo bëgg a gis. Nee na Yàlla nee na danaa leen fang, kenn du des, kenn du des, kenn ku njëkk ka ba ki mujj juddu ak ki mujj dee. Wa uridu ala rabbika saffan, nee na ñu dikk nag def ab rang, ay rang. Laqad ji'tumuna kama xalaqnaakum awwala marratin. Nee na di ngeen dikk tey jii ni ma leen binde woon bu njëkk ba, ngeen di dikk di juddu par kenn kenn, di juddu par kenn, di dee, di juddu par noonu, ngeen di range ci kanam suñu borom, muy enquête kenn kar kenn. Noonu la ko suñu borom di defee. Yàlla ne wa wudi al kitaab fa taral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Nee na ñu daal di teg téere yi, fas yéene nag atte jaam ñi ci seeni jëf ak seeni wax. Nee na nga gis tooñkat ya, nee na am gàcceeg naqar ak yërëmtalu ci la nga xam ne moo nekk ci seen biir téere yooye te nga xam ni suñu borom gërëmu ko. Wa yaquluuna yaa layta yaa waylana maa li hadha al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabira. Yàlla ay waay toskare ñeel nañu. Ana bii téere boo xam ne bii du bàyyi lu raw lu ndaw ak lu tuuti la ngeen doon xeeb. Tooñ yu ndaw yi ngeen jàppe woon na ay tooñ yu ndaw la, seen digganteeg seeni wayjur, seen digganteeg seeni soxna ak seeni borom kër, seen digganteeg seeni njaboot, seen digganteeg seen dëkkandoo yi. Jëf yu ñaaw ya, wax yu ñaaw ya, xërëm ya, fen ya, sosal ya, jël alalu jàmbur ya, tooñ ya, wor ya, saagante ya, waxante lu ñaaw ya. Suñu borom nee na benn bu ci rëy dañ ko bind, bu ci ndaw dañ ko bind. Nee na du bàyyi nag lenn illa ahsaha, nee na lu dul dañ koo bind ci biir téere boobu. Waaye nag suñu borom nee na wa wajadu maa amilu, wa wajadu maa amilu xaadiran Wala yuzlamu rabbuk wala yazlimu rabbuka ahada. Nee na danañu fekk seen jëf ya mu tege, te suñu borom nee na du tooñ kenn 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 kenn. Képp koo xam ni kii jëfoon nga daal, la nga xam ni moom nga jëfoon danga ko fa fekk mu teew ci kanam sa borom. Kon mbokk yi, nañu teg fële wax yi. Yàlla yaatu, yërmandeem yaatu la, moo ko waxal boppam it nag. Waaye nan la yërmande jooju di manifesté woo? Ci yan anam la suñu borom di feeñale yërmandeem? Ndax dangay nekk ci li la neex, di cacambal, di fo, di tooñ, boole kook sax féttéerlu, di reetaan ci say tooñ, nekk ci ay ñaawteef te sa fit demul, nga yaakaar da ngay dajeeg suñu borom rek mu ne la ci anawaa demal. Déedéet, gëwma loolu man. Te ku ko gëm, boo moytul da nga mujj da nga dekki wàlle yaakaar bu tas. Maa ngi koy wax sama benn xarit bés, ma naan ko su fekkee ne rammu am na wala yërmande am, yaakaar naa ne suñu borom ci màggam de, ginnaaw ba mu màndaxee jëfi jaam ñi la koy def. Su boobaa nag mooy buur, lu ko def rek, lu mu def rek ci coobareem la. Waaye dana àtte jaam ñi nag moom ci lu wér ci seeni jëf moom, ndax moo ko wax te moo ko dige te du dindib digam. Du ñàkkit nag jaam boo xam ne bii mel na man ci doyadi, waaye xëy na Yàlla dogal na yaa ngi doon farlu, néew na bari na nag ci say jëf, di moytu ak di góorgóorlu ci liñ la sant. Mu mel na kon misaalu livret de bac, sixième lañ koy commencé ba terminal, ci la ñuy def notes yi, composition yi, ci la ñuy def natu devoir yi, lépp ngay figurer ca biir ba ca rang ya. Ngay dem sixième, cinquième, quatrième, ñuy bind di dem, di bind di dem, di bind di dem, di bind di dem, di bind di dem. Bu ñu ñëwee ba examen, ñu lay laaj masalan 10, nga am 9 wala 9,25, dañuy ubbi livret bi, xool ko, dal ne: "Ah, kii kat dafa mel na élève bu yaru la, ndax toujours da daan am conduite 15, 16, 17. Ah, kon ne ko yaru la." Ñu xool gis ne yow ci biir at yi nga romb, moyenne 12, 13, 14, 15 nga daan am, waaye dikk nga ci examen am 9. Ñu ne: "Ah, kii de kon ñàkkul dafa am lu ko gàllankoor, waaye kii wërta am bii note." Du ñu yem ci dellu xoolaat note yee. Suñu boroom nag moom du dellu di xalaati note moom, ndax lu mu bind du ca juum. Ñu dellu xoolaat note ya nga daan, ya nga amoon ci examen boobu, dem xoolaat, toppaat ko. Waaye duñ ca yem. Buñ ko toppaatee, xam ne loola nga am ci note, dañuy tenir compte ci paramètres yu ñu xamul ñoom. Dañ naan: "Ah, ñàkkul daal am na lu ko gàllankoor, nañ ko dolli quelques points, repêché ko." Repêchage boobu moom la ñu mën a tuddee ramu. Waaye defoo dara, amoo yar, amoo discipline ci école bi, mësoo am note yu baax. Soo amee ba ci gën a kawe 10 la, yi ci des 9, yi ci des 8. Nga ñëw examen daal di góorgóorlu ba am 9, kenn du la repêché, parce que li nga yellool moom nga am. Kon mbokk yi, noonu la ñu mën a déggee mbir mi. Bu ko defee, ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala, yal na nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñii dañuy gëm ay jëf te bañ a gëm leneen lu dul jëf. Su boobaa dana tax ñu rafetal suñuy jëf, di bàyyi xel suñu borom, di bàyyi xel daje ga ñuy dajeeg moom, mu tegal ñu jëf yooyu. Yal na nu Yàlla boole ca ñi nga xam day gërëm seeni jëf ba su ëllëgee bu ñu taxawee ci kanamam siggi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.